Nag Adus, revenons à nos chers moutons.
Très bien. Même si on a un petit agneau.
Un petit agneau que j'ai appelé bébé Oussou, boo xam ne dañ koy ngénte samedi. Akhenaton mooy parrain bi. Waajur Badian laa ko bàyyil, mais waajur dafa nekk si Waaw, ñu comprendre ko, dafa nekk ci naqar, ñu comprendre ko.
Dafa nekk ci empêchement. Ak sax gisaguma ko de.
Waaw, déedéet, Adus, pour le moment bàyyi ma ak sama xew ba pare. Adus, da ngay galant tuuti, bàyyi ma ak sama man une semaine laa samedi laay kii may ma ak samedi. Bu ñu paree samedi, ñu ñëwaat ci yow. Léegi Adus, Ousmane Sonko, weeru Yàlla ngi nii mu dignu conférence de presse.
Dëgg la.
Rabat d'arrêt bi ba mu ko pesee ba tey, Oussou génn na live nu nenu il ne se laissera pas faire. Keroog dernier génnam ba, def naa est-ce que waxee ko ci les martyrs wala la foofu la ko waxee. Ca la ne avocat yi Dinañ ci wax.
dinañ ci wax.
Avocat yi, xam naa boobu léegi nag ña nga doon xool la nuy wax ak yooyu. Donc avocat yi démb wax naa ne Oussou déjà daf maa xeeb nag, waaye war na maa dénk ci mukaayu juridique am. Ndax pas avocat yi mu for, kenn xamul, pas ay pas yu tas yoo xam ne vraiment des kii ak ay des petits jeunes sans expérience, ah, ay presque ay stagiaires ci barreau bi. Dégg nga, ñoo xam ne ñu ut tur, ñu ñëw dajale leen noonu. Ah, sama doom ñi ñëw na, bienvenue mon fils. Léegi.
Nga xanaa da doon dox.
Waaw, moom moo tey dëkk bi dafa metti. Léegi ñoo xam ne Adus vraiment vraiment.
Man waxatuma.
Waaw, léegi mu dem jël ay xale barreau yoo xam ne kenn xamul fu ñu toj. Usu ba mu jëlee groupe avocat yooyu ba tey musu am ndam, ñu min defet lañu. Waaw, nañu dëgg rek, xam nga man.
Ñaari procès la ñu am, ils ont
ñaar ñëpp tout perdu. Waaw, tout perdu. Min defet, min defet, min defet. Usu normalement. Mais Usu, xam nga son problème mooy ay fans lay wut. Ndax gis nga dem benn avocat bu bees boobu, ma maître Makodou Ndour. Kooku ñëw naan di wane ay fans club, naan man la ma ci metti mooy Mame Mbaye Niang day daa di pesaare Mame Mbaye Niang, daa di Mame Mbaye Niang tere na leen. À commencer par moom Bassirou Diomaye Faye la voteel ci ñàkk pexe. Déjà moom pesaale na parce que ndax nee na dafa voté par défaut. Usu la bëggoon a voteel, dem voteel kee. Xam nga déjà avocat bu taxaw publiquement, ñëpp di la dégg, nga taxaw di wane sa xaw ma sympathie, sa xaw ma lan, xam nga loolu nekkatoo avocat. Ndax ñoom seen problème mooy setal kii. Ñoom dañuy ñoom ay fóotkat lañu, dañoo bëgg a fóot kii. Moo tax Usu loolu tam maa la ko jox un conseil gratuit: booy ut ay avocat, affaire justice, c'est du lourd, c'est du sérieux. Fans club bi teg leen fee de côté, jëla bu fàttel sympathisant, jëla des avocats yoo xam ne procédure yee ñoo xam ne nii min nañu victoire, mais des avocats yoo xam ne min nañu défaite, ay avocats yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, ah, baro ba mu kenn su leen dégg ci gañe nañu ay kii man nañu bu ñu waxante dëgg rek.
C'est vrai, c'est vrai.
Bu ñu waxante dëgg, procès yu mag yi nekk ci réew mi yëpp, groupe avocat wam yooyu, kenn mësu leen dégg ñu gañe procès bu mag. Kenn mësu leen dégg ñu gañe procès bu mag. Ba pare moom usu bu dem jël leen. Ba mu leen jëlee boole ci tamit fee ba mu jegee frontière, des avocats yoo xam ne qui ont été sanctionnés, des radiés ci barreau bi, qui ont fait des choses, et cetera, et cetera. Du ma dugg ci détail parce que vraiment Seyda la. Donc ñooñu ñëpp mu jël leen, dajale leen, daal di tudde leen pompeusement mon pool d'avocats. Daal di jël benn kii pas Père Noël bee nga xam def na fi lu ne, ah, de lu ko xam ne nii Seyda la, du ma ko wax, dégg nga, c'est Seyda la. Y a eu quelques audios de ce pas avocat Père Noël qui ont été quelques vidéos. Waaw, yooyu am na, ñun gis nañ fi ay audio, y a eu des vidéos. Ba temps yi passé, y a eu une presque une épouse, une ex-épouse bu génn wax ay yëf, ay affaire. Pas boobu tamit fii la def benn espèce moom tamit daan ne dañ ko empoisonné, xaw ma lan, dugg ci ñu buus ko ci benn brouette, xaw ma fauteuil roulant, mu jékki-jékki dem ba mu dugg si avion bi, fauteuil roulant, ba mu àggee ñu gis ko muy naan café, dégg, dox normal dem naan café. Donc pas boobu.
Café la doon naan.
Ah, wóoruma, je pense.
Da nga daan muy naan.
Muy naan daal na waa, pour bañ a dugg si lu ma xamul.
Waaw.
Muy naan.
Parce que diffamation dafa gaaw ah.
Waaw, dafa gaaw. Dafa gaaw, te ñoom diffamation moo la yóbbee leneen leneen ba. Voilà, te man taluma ku ma diri fenn.
Waaw.
Donc nuy wax loolu pareegunu beneen paa bi dama ko rus, ndax si Lamine Niass tax mu rus ko. Paa ma soxna kan dëgg de consommateur la kii tam, père ma soxna kan.
Ndeysaan.
Moo doon association des consommateurs. Yàgg na fee raag ak Ascosen.
Non, man sama paa la, sama paa la, sama paa la.
Man mi sama papa la di si Lamine Niass moom ko, ndax c'était l'un des meilleurs amis de kii, ma dama ko wax dara. Waaw, mais man paa bi man daf ma jaaxlal léegi vraiment père ma soxna kan.
Avocat bu am xam-xam.
Man moom laa la wax, kan kan.
Sama xarit bi.
Sa xarit ban la?
Maître Abdou Nar Ndiaye, sama xarit bi.
Abdou Naar moom damaa defe ne dafa fàtte moom am na place ci RFM, journal olof bi. Abdou Naar moom yóbbu na presque sama nijaay Assane Gueye retraite. Abdou Naar moom li moom dafa foog ne prétoire bi moom dafa foog ne maître Abdou Naar Ndiaye moom déjà rek dëgg-dëgg moom olof ya muy làkk neexu ba neexul, mais fee la war a dem ca RFM.
Sama xarit la.
Waaw, dafa war a dem RFM. Non, non, nit ñi xam nga man je l'aime bien, mais dafa war a dem RFM.
Plateau bi dafa bëri ay ku nekk.
Mais damay wax rek, waaw, xam nga sama chance mooy.
Xam nga fekk dama ci kaab bi ne ma soo bëggee sax mën naa défendre après.
Waaw, mais Abdou Naar dëgg-dëgg. Man fàtte pourquoi man jëppiwuma ko mooy bu lo bi wax olof, olof la joor lay wax.
Waaw.
Moom dafa jaawale.
Kajoor Kajoor la.
Kajoor Kajoor moom te di xëcc ajoor ajoor, moom dafa jaawale. De vraiment Abdou Naar ba xam naa ne avocat bi gaw ma ne di nga ci réussir, waaye am na place ci journal olof RFM.
RFM ba.
Waaw, RFM ba moom wax dëgg fa Yàlla, man gis naa duyoom ak Alaaji Assane Gueye, mun na def olof sincèrement. Bu weesoo loolu nag, tout le reste là, les y a des avocats inconnus que personne ne connaît, voilà, des ñu pëtëxlu. Xam nga boo dee Ousmane Sonko rek, tout ce qui veulent des noms, des ceci, pëtëxlu. Mais nee na tuuti loolu c'est la forme. Ba ñu ñëwee toog, gis naa si keneen ko xam ne xaw ma nu mu tudd, kooku moom mooy ci brandir mu saf mu usu maa xam ne ñoom dañoo ñoom Danoo dem ba danoo mujj xaw ma defaan usu dem ba nekk usu.
Ku remplir benn document. Ba cloné ko.
Ba cloné ko, voilà, ñoom dañoo cloné usu. Xoolal benn avocat te mu am barbichette bi noonu, xam naa genre Ibado la.
Mooy Ndour.
Quelque kii de du Ndour. Ndour mooy ku ñuul gi.
Du Ndour am na Waaw.
Keneen ku mujjee wax te bët yi ngandi nii, xullee ko noonu comme usu moo def ni mooy que brandir affaire mel ni usu, mooy usu ba mu naan ne rapport yaa ngi.
Pare dafa pare rapport baa ngi nii, rapport baa ngi.
Rapport baa ngi, xale yee bon ba ñëwee pare rapport am na photo bi ñu indi. Xale yi, xale Sénégal ñoo bon, ay ba xale TikTok yi ñoo bon. Ba ñëwee pré rapport ba mu nee ak usu mu ko waxee ba mu nee rapport ñuy lappi lappi, ah, pare rapport baa ngi xoolal xale yi ne rapport baa ngi, xale yi di benn kanam, benn kanam boo xam ne léeg-léeg dafa muur ibaadu benn kanam.
Après ñu ne rapport baa ngi nii.
Ñu ne rapport baa ngi nii, ñu daan indi benn bërëb.
Mu ni passage bi ma liiroon ba ñuy përti.
Ñu daan indi, ñu daan yu ndaw yi, yu sew yi yooyu xam ne man ndeysaan ba may sëy yooyu laa doon jëfandikoo.
mu ngi ñu indi
Ndeysaan.
Yu sew sawaan yeeg yooyu.
Mbese mbese yi.
Les mbese mbese, les mbere mbese, les bagages. Xale teg ko daal nii ba pare xale terminé ba ni rapport caché ba avocat yi ñoo tam naan rapport xale ne avocat yi est-ce que ay nit lañ fu réew mi toll, fu réew mi toll, est-ce que xale, est-ce que avocat yi waruñu woon aseptiser seen vocabulaire? Est-ce que xale yi war, avocat yi war nañu tax pour un truc boo xam ne nii y a un truc de diffamation foofu tam rapport la. Ñuy fee côté bee tamit, fee bërëb bee nga xam ne léegi Seyda laa du ma ko wax, bërëb bee. Bërëb bee nee. Nga xam ne Neex te nooy bee foofu tamit, foofu tamit.
neex te nooy. Neex te rafet.
Foofu tamit lu fay am loolu yëpp nga bëgg a dëggalaa ci cachet. Te cachet yi yàq.
Cachet ñu sonal de, Yàlla bu ñu cachet réew bi ci Sénégal cachet lañ jëm de.
Pays caché.
Pays cachet lañ jëm.
Pays piégé.
Pays piégé. Pays caché lañ toll.
Victoire bi sax gars yi jubilé wul, victoire cachée.
Bi victoire caché.
Victoire cachée la.
Yow nga dëgg yow.
Kenn jubilé wul.
Yow kenn jubilé wul.
Victoire
Réew mi caché.
Waaw, réew mi.
Réew mi caché Ba pare xam nga lu gën a garaaw mooy usu problème opportunité la am.
ci boppam.
Yow Jomaay ma nga fee. Di ndeysaan di commencé waa Goudomp mooma tegal ma affiche Jomaay yi. Waa Goudomp waa xaw ma lan.
Tey la waroon a dem non.
Ah.
Usu tey la waroon dem.
Non, dem amul de.
Ah non, xanaa Conseil des ministres du fa am.
Dama dégg. Ah.
Ah, wóoruma.
Ah, des na noo leer ba suba.
Mais moom gars yi dañoo waxoon ne tey lay dem.
Oh.
Ne.
Nañu xaar ba suba. Lu fay xew ñu xam.
Waaw, nan bàyyi ba suba, mais li ma dégg. Mooma day xool li may bind. Li ma dégg. Daa mel ne yëf yi moom am na quelque soppeeku. Léegi Kon ba loolu amee, ñu ni affaire cachée, bañ ñee affaire cachée, bañ ñee affaire cachée, waa rapport ba. Momar xool bañ ñee affaire bi, rapport bi. Ñu ni daal, bref, pour terminer, waajoo taal rapport bi, nee na les juridictions yëguñu woon, amuñu woon information ci rapport yi. Loolu yëpp nag pour dire que Oussou nee na dafay réviser, dafa bëgg ñu réviser procès ba. Léegi foofu nag fi may taxaw mooy Momo Cissé, Oussou nee na, avocat yi nee nañu commission bi nag même jogee sax foofu dafa xaw def tuuti erreur. Damaa bëgg nag mbokk yi ngeen déglu jeeg bi, ndax bu nu paree nag sama introduction ñu doog a ubbi yëf yi. Commission bi ñoom dañu def omission, ndax nee nañu avocat yi, su ma juumalee, dañ ne commission Cour suprême, loolu la ñu wax. Mais commission ba, ministère de la Justice moo ko taxawal. Loolu seen loi la ñoom. Am na sa si avocat yi kenn ku naan ay wax composition commission bi. Loolu mooy lan? Mooy ay directeur yu yoo xam ne ministre de la Justice mooy seen tutelle. Dafa mel ne comme man Aïssatou Diop Fall, ma jël directeur commercial Adama Fall, jël nee na tuuti programme ak yooyu, jël Abdou Guèye, dajale leen ne leen loolu xam nga commission ñu créé ko ne commission ne leen léegi voté ba sama budget. Ñooñu est-ce que ñooñu wax déedéet?
Déedéet.
Ñooñu nag effectivement am na si ay magistrat, waaye am na si ñoo xam ne ñu magistrat, mais li am solo mooy ñooñu composé commission bi ñu wax ne moo joxe avis favorable, te tubaab la ñuy làkk nag, avis favorable.
Mooy ñu nangu.
Commission boobu ndax sax ñoo bañ?
Déedéet.
Qui paie?
Commande.
Seen tutelle mooy ministre de la Justice.
De la Justice.
Ce n'est pas un démembrement de la Cour suprême. Jeeg bi na xam nga si Yàlla xiiree day soppali ko nekk juriste, te ñun tam dañoo def suñu yëf tamit. Nee naa fii tout au long de la semaine yëf dañu ko sorxo sorxo. Donc est-ce que loolu damaa bëgg loolu mu leer, mooy ce sont des agents du ministère de la Justice yoo xam ne ministre de la Justice ba ko avocat wu Ousmane Sonko yi saisiré moo créé commission. Commission yooyu ña fa nekk ñëpp nag, ce sont des agents, pour ne pas dire des directeurs dans le ministère. Xam nga kon foofu avis favorable la ñu mën joxe. Léegi nag foofu nag laaj bi mooy Ousmane Diagne lan la woon? Du magistrat? Yacine Fall ku mu remplacé du Ousmane Diagne? Léegi ba mu remplacé Ousmane Diagne, xam nga Oussou ba rabat d'arrêt bi génnee, Oussou neewoon nañu ne suba suba ces avocats dañuy saisir ministre de la Justice. Léegi nag laaj laa samp rek, saisir nañ ko waa léegi est-ce que Ousmane Diagne créé na commission bi, waaw wala déet? Ba mu ko créé.